Mbokki amateurs yi, le 9 novembre ñi ngi jëm Arène nationale. Kan moo ñu fa woo? Ñu ne Mousnakh Production. Combat bu neex, combat bu doy waar ci diggante Boy Gueye ak Géant. Combat spécial bi war a dox ci diggante Elton Jazz ak Assurance. Xaban dina fa bëre ak Amul Frein. Dimle bëre fa ak Bébé Tyson. Ala accu mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak Rafkat. Bébé Jackson jàkkaarloo fa ak Big Rouge. Hôtel Dior numéro 2 jàkkaarloo fa ak Clemenceau. Pokola numéro 2 jàkkaarloo fa ak Arsenal numéro 2. Caatu Ngewel numéro 2 jàkkaarloo fa ak Béton Armé. Waaye Siteu bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Boy Njaxas gi. Mbokk yi, bés boobu nag mooy bés bi nga xamante ne ni ci la xale yi di wane seen bopp. Mousnakh Production nag def ci liggéey bu am solo. Ba tax na nag amateur yi, bés boobu bu leen ko kenn nettali. Samedi 9 novembre ci Arène nationale, lamb dina fa wane boppam de.
Salaamaaleykum mbokki xarit yi nga xam ne yéenay suivre Lutte TV ak OS TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di leen wax ngeen gën di woyal di abonné wu, di aimer, di partager, da ciy am solo ndax loolu moo ñuy dooleel. Tey ñu ngi ñëwoon doxantu fii nag seeti champion bi muy Boy Gueye. Boy Gueye nag lañ fas yéene sekkal waxtaan bi ak moom ci combat bi nga xam ne moom la jëm, nan la koy waajalee. Gars yi duñ def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñi nga xam ne yéen ñiy suivre. Aja champion, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar lu bari. Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor, yar na ko Yàlla xare àjjana ak mboolem jullit mu fa nekk. Waaw, di nuyu nag fii ngeen ma fekk, waa Caaro yi. Maa ngi nuyu Caaro yi nga xam ne fi laa yeewoo, fi laa dëkk, fi laa juddu, fi laa yaroo, fi laa màggee. Maa ngi nuyu Caaro gi yëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Kër Massar, waa Malika, waa benn barak Yëmbal, di nuyu waa Pikine, waa monde entier, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit suma gaay yi nga xam ne tey boobu ba tey ñu ngi si combat bi, si programme bi, di ci def ay coono, tëdd nelawatuñu, lekkatuñu, lépp ngir bëgg rek Yàlla defal ñu ndam. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Waaw, di leen nuyu yéen ñi def déplacement ni ñëw seet si ñu. Ñu leen siyaare bu baax a baax, di nuyu mère Diouf, di ñaan Yàlla guddal fanam, di nuyu suma yaay, di nuyu suma waa dëkk, waa réew ma Bawol. Maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Fii ñu la fekk, fii nga dëkk moom, xanaa frontière la, Caaroy la wala Yëmbal wala fan la?
Waaw, fii ñu ngi dëkk fii Caaroy Gaar. Waaw, Caaroy Gaar. Mais comme ni nga ko waxee nag, fii dafa frontière fi yëpp, daanaka ci digg bi lañ dëkk, digg Caaroy. Waaw, fii nga ñu fekk mooy Caaroy Gaar.
Nekk buntu Yëmbal.
Waaw, maanaam dafa frontière fi yëpp. Boo defee nii da ngay dem Géejawaay, boo defee nii da ngay dem Pikine, nii boo defee da ngay dem Yëmbal, nii da ngay duggaat Caaroy Gaar ba tey. Waaw, kon mën nañ ne ci frontière bi lañ dëkk daal, ci digg bi.
Dañuy ñëw directement rek dugg ci combat bi nga xam ne moom nga jëm. Ana kii di Boy Gueye, nan la koy waajalee combat bi mu jëm digganteem ak kii di Géant?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waajal ak sunu ay mbokk, di ko waajal ak sunuy am di jàmm, di ko waajal tamit sunu ay kii waa Caaroy ji ngir Caaroy mbooloo, Caaroy 44. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax, di nuyu au passage suñu coach doon gis nañ coono ñu daj ci combat bi. Waaw, ñu ngi koy waajal ni ñu ko war a waajal rek, ànd ak sunu ay mbokk. Waaw, di ñaan suñu Borom defal ñu ci ndam.
Mu jumul, Boy Gueye mi ngi si 9 combats, am si ñaari défaite. Kii di Géant mi ngi jógee si défaite. Est-ce que newul défaite bi mu jógee moo tax nga ñeme ko ba far jël avance?
Non, nekkul loolu, nekkul ne défaite bi mu jógee moo tax, mais Omar Saliou mi moom xam na li tax ma jël Géant, parce que problème adversaire la. Dañuy wutal adversaire ba sonn, mais gars yi duñ sawar a bëree ak ñun. Comme moom jàmbaar la, Yàlla def na mu nangu bëree ak ñun, kooku daf ñuy neex loolu tamit, ñun tamit ñu bëree ak moom, parce que daanaka rawuñu ko ci làmb, rawuñu ko ci làmb, ay génération lañ, ay naataango lañ. Waaw, moo tax ñu tamit ñu wàcceeg ànd ak suñu ay mbokk jëm ci bis bi nag. Waaw, liggéey nañ ci lu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor. Waaw, liggéey nañ ci lu wóor. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musuñu cat, musuñu làmmiñ, ñun ñaan ñëpp Yàlla defal ñu wér, bis ba ñëw Yàlla may ñu ndam.
Mën ñu ñëwalaat waxal ñu ci combat ba muy taxaw, naka la dikkee? Da laa woo rek proposé la ko nga jël avance am, wala combat ba muy taxaw mën nga ñu expliquer tuuti nan la demee ba?
Waaw, combat bi muy taxaw nag nekkul woon comme moom lañ tegoon comme adversaire. Dafa am yenn adversaire yu ñu proposé woon, mais adversaire amaan dañuy naan waaw ba si digg ba ñu bañ. Waaw, léegi ñu woo ñu ne ñu moom moo fi nekk. Waaw, comme adversaire yi ñun problème adversaire la ñuy am à chaque fois, comme moom nangu naa bëri ñun te xam nañ ne rawuñu ko ci laamu tamit, ñu accepté combat bi, nangoo bëri ak moom.
Pourquoi nga ne naqaree utal adversaire? Bëre bi la, xeex bi la, lan la gars yi di daw ba ñuy daw sa avance?
Waaw, gis nga ñun nag loolu Daf ñuy xaw a jaaxal sax benn instant mooy loolu. Mais Yàlla def na nag maanaam nekkuñu ay cuune ci bëre, te xeex bi tamit duñu ay ragal ndax ay doomu Caaroy lañ. Waaw, mais Omar Saliou mii xam na ne dañoo naqari wut adversaire. Waaw, moom xam na loolu. Moo tax képp koo xam ne suñu naataango la rek, rawuñu la ci làmb, bu ñu ñëwee seet ñu pour ñu bëri ak yow, waaw, dañuy nangu à 100% pour bëri ak yow. Waaw, noonu demee.
Des fois dañuy faral di dégg yenn mbëri naan dama ko may chance, dama wàcc jël ko. Yow yaa maye chance wala dañ laa may chance?
Non, man ak moom mën naa ne mayante chance amu ci, ndax xam lu tax mayante chance amu ci? Maanaam képp koo ne am naa combat man ak Géant rek, muy ñi nekk ci làmb ñëpp, koo ko wax rek danaan combat la. Kon loolu mooy woon ne mayante chance amu ci. Man ak moom daanaka rawante amatu ci, am daanaka amu ci. Donte ci defet la jóge, mais jàmbaar la tamit, dafa def ay preuve. Kon man ak moom daanaka mayante chance amu ci. Waaw, combat bu jaadu la rek. Waaw, ñu war koo bëre, ñaan suñu borom defal ñu ndam.
Mbër mu bëree neuf combats am si ñaari défaite, est-ce que yoon la yenn yenn mbër yi di ko teggi wala di ko daw?
Waaw, gis nga, xam nga làmb léegi mooy loolu, dafa am fu féete, daa féete boor. Xam nga gars yi moom daanaka dañuy wut koo xamante ni kuñ mën a jaar jàll la. Gars yi loolu la ñuy wut, koo xamante ni day ñëw mën a jaar ci yow jàll, moom la ñuy wër. Mais fii nag moom dafa dëgër këcc. Xëy na moo tax teggi bi ak wër-wërloo bi kii, te boor bi ñu dëkkee tamit mooy loolu, dañoo xaw a dëkkee pour jàppale bi ñu war a am dëgg dëgg dëgg. Daanaka day des. Waaw, booy seet ñiy toog ni seen dërëm ak seen i ñaar dërëm mooy waral mobilisation bu rafet boobu noonu gars yi gis di ko coow suñu mobiliser. Waaw, gars yi toog ni seen dërëm ak seen ñaar dërëm mooy waral loolu, mais amul benn autorité boo xam ne dañuy ñëw teg loxo, maanaam teg loxo bi war. Waaw, mais nag ñi ngi woo ñëpp tamit ci combat bi, mboolem autorité bu ne Caaroy rek ñu ngi lay woo ci combat bi, di la wax ne ñun ay doomu Caaroy lañ, drapeau Caaroy moom la ñuy représenté fu ñu génn, Caaroy la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Waaw, ñi ngi woo tamit autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, xam ne combat bi combat buñ soxla lool la. Waaw, combat buñ soxla torop torop la. Waaw, ñu ciy ñaan ñëpp ndimbal daal, ku nekk ñëw teg ñu loxo. Ñu ngi leen laaj appel autorité Caaroy yëpp, gaa yëpp nag, ku nekk ñëw teg ci loxo, parce que xam ne combat bi combat buñ ñor la.
Yak sa adversaire jàkkaarloo woon ngeen, mais dégg nga kàddu yi mu waxoon yëpp, ndax loolu noonu yow it dégg nga, dégg nañ li nga wax, ndax loo xam ne looy jëfee la si bés bi.
Non, ñun moom comme li may faral di wax, ñun duñu waxantu, lu ñuy wax signature bu ñu dee làmb ji moom la ñu appliqué. Comme moom li ma ko wax, li ma ko wax moom loolu, man axlu làmb amateur yi ñëpp xam nañ ne su ma bëree day neex, su ma xeexee day neex, su ma tuusee day neex. Te slogan bi li ma yàgg a wax, ku bëree ak man xeex moom, xeex bi mënul ñàkk. Ku bëree ak man faaw nga xeex.
Loolu mu daanu mën nga ci xaar.
Non, lépp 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 mën na cee ne, lépp mën na cee ne. Waaw, parce que xeex moom lu nekk mi ngi ci. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ndam rek, Yàlla suturaal ñu, defal ñu wér ñun ñaar ñëpp, ba ñun ñaar ñëpp ñu teewe bis bi. Waaw, bëgg nañ combat bi mu nekk si combat yi nga xamante ni moom mooy dàq saison bi. Waaw, bëgg nañ bu saison bi tëjee, bu ñuy nominé meilleur combat yi, bu ñuy nominé meilleur combat yi, waaw, bëgg naa ñu boole suñu combat bi. Waaw, bu dee ni mu waxee noonu la bëree, waaw, bëgg naa ñu nominé meilleur combat yi, incha Allah.
Bu dee moom ni mu waxee ne noonu la bëree.
Waaw, bu dee ni mu waxee ne noonu la bëree, day dëggal boppam ñëw xeex ak man, bëree ak man. Bu fekkee loolu la, combat bi na neex ndax dañuy daje.
Yow it nga ne da ngay dëggal sa bopp, fas yéene xeex ak moom, kon combat boobu kaaw mën na am si.
Non, loolu moom mooy géej gi saf na xorom. Comme dëggal suñu bopp xeex ak moom, incha Allah, si kàttanu Yàlla joom nañ li ñu war a liggéey lépp, ànd ak suñuy coach ak suñuy xarit, incha Allah rabbi. Bu combat ba arbitre bi sifflé, dañuy dëggal suñu bopp rek moom xeex bu soobee Yàlla, di ñaan borom bi defaral ñu ndam.
Tey kii di ma ñëw, kii di Boy Gueye, saison bi tëjoon na, tijjiwaat na. Ana lan nga gis ne yow dund nga ko si làmb saison bii ñu jëm, mu nekk loo xam ne lu la marqué la, loo xam ne lu la neex la, ak loo xam ne dund nga ko saison bi ñu weesu, mu nekk loo xam ne nekk lu lay neex si làmb ji, lan lay doon?
Waaw, non, saison bi comme Yàlla defoon nañu tàmbali ko si bisimilah, alhamdulilah, jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, saison bi nag mën naa ne moom daanaka ñun làmb la ñuy dund. Làmb maanaam suñu passion la, même bu ñu bëriwul sax ñun làmb moom la ñuy dund, même bu ñu bëriwul chaque dimanche wala samedi ñu ngi stade di seetaan làmb. Waaw, kon lépp lu ñuy def rek ba làmb gën a taaru, waaw, loolu bëgg nañ ko. Ñu koy lancé kilifa yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite. Waaw, làmb affaire jàmbaar la, affaire mbirum cosaan la, surtout cosaan bi buñ ko ci rey. Waaw, ñu xoolaat maanaam taxawaay ak rek yenn règlement yoo xam day rey làmb mooy loolu. Mais bu dul loolu moom làmb impact ñun lépp moo ñu neex, ñun moom ay amateur làmb lañ.
Mbër da ngaa xaw a sedd, xaw a kii yooyu moo tax xanaa sax gars yi yaakaar ne day am mbër yoo xam dañuy sedd si communication, dañuy wax sedd, mais buñ duggee si géew beneen nit ngay gis.
Que nekkul sedd boobu noonu moo tax sax yenn gars yi, parce que mbër yi dañoo gis ne parfois day ñëw arène ba yëngal, mbër day xajam, yooyu la gars yi di wax, mais mbër da nga xaw a sedd de, da nga yaru quoi.
Waaw, gis nga noonu la demee, mais xam nga am na loo xamante ni dañuy man damay jàpp ne amul solo di kii yenn affaire yeeg yooyu. Ñun ku ñu xam c'est te seetaan suñu combat, waaw, xam ne ñun buñ duggee ci géew ñoo gën a wex kaani. Ñun ku ñu seetaan xam suñuy combat rek seetaan.
Beneen Boy Gueye la.
Waaw, noonu la demee biir géew bi. Waaw, gaynde géew bi, xarum koñ bi. Waaw, mooy loolu. Ñun maanaam li nekk si ñun ak li ñu war a wane, bu arbitre sifflé lañ koy wane.
Mooy gaynde gee may seen.
Waaw, jeex na. Noonu la demee nag. Ñun li nekk si ñun ak li ñu war a wane, heure bu arbitre sifflé lañ koy wane. Comme li wax, du ma sumeeku mukk ñu ne entraîné wul, du ma bëre ñu ne moo ñàkk jom. Waaw, mais leneen li ci des nag suñu borom moo ko moom, muy ndam. Waaw, dañuy liggéey li ñu war a liggéey yëpp, moom ñu ñaan ko ndam, Yàlla defal ñu ko, incha Allah.
Saliou Aïcha.
Waaw, keroog signature ba da nga ne ko ku bëre ma ba si di nga ñam, ndax wax jooju yaa ngi ko ba léegi wala?
Non, loolu moom li ma moom laa waxaat fii léegi léegi, loolu moom ñëpp xamee nañ ma, ku bëreeg man xeex mooy slogan bi. Waaw, ku bëreeg man di nga xeex. Loolu moom.
Neuf Géant mënul daw xeex.
Non, mënul daw xeex bi. Xeex bi xanaa mu génn daw di génn saako yi di jël avertissement, mais bu taxee Ah, bu dawee ma dàq ko.
Bu dawee nag?
Waaw, xeex.
Ay nekk ci ku ko dàq de.
Nga ne?
Place boo xoolee da ngaa dàq mu jàpp mu daan.
Waaw, mais li Ambroise nga wax ne Boy Gueye mooy problème bi. Da nga ne Ambroise ne Boy Gueye. Waaw, ñun liggéey nañ li ñuy liggéey lépp te waaj nañ, pare nañ, incha Allah.
Yow tamit même technique bi nga xaaree feeraay te yéen ñaar tamit combat bi mënoo leen dajee ci suuf.
Waaw, loolu yëpp mën na ci ne. Dégg li ma ne lim signature, bu dee noonu la bëree, bu fekkee noonu la bëree, dañuy daje. Waaw, lim Ah.
Am nga yaakaar ne dina taxaw benn place? Am nga yaakaar ne ba si day taxaw benn place ba léegi?
Waaw, moom du daf ne bu arbitre sifflé dafay dëggal boppam taxaw bëre ak man. Moo tax man leen li mu wax ak man signature, bu dee noonu la bëree, dañuy daje. Combat bi du yàgg, duñ fa yàggal benn amateur.
Mais dañoo gis ne mbër yu bëri buñ leen tàllee micro dañuy wax seen adversaire taxawal, bu arbitre sifflé na nga taxaw, mais bu arbitre sifflé léewtoo bi day yàgg, dem mi-temps ñëwaat, dem naa ni ndox ñëwaat.
Waaw, loolu moom ku xam Boy Gueye xam ne nekkul ci loolu. Bëri naa comme li nga waxee ba tool fii, kenn musuma jox avertissement, musul am, musuñu maa jox avertissement. Waaw, mën naa ne sama combat yenn yi ma ñàkk sax, dàq mbër moo tax ma ñàkk ko. Sama combat yenn yi ma ñàkk, maanaam bañ a taxaw di dàq mbër moo tax ma ñàkk ko. Mais ba muy bëree ba nii ba tey kenn musuma jox avertissement ci làmb. Kon xam nga kooku taxaw du taxaw léewtoo. Man bu arbitre sifflé, li ma war a def dama koy def. Li nga xam ne moom laa liggéey, heure bu arbitre sifflé dama koy appliquer si, incha Allah.
Fit gi nekk si Boy Gueye, si kan la ko doon?
Waaw, non, ñun ay booy, ay doomu Caaroy lañ nag, mënuñoo juddoo fii Caaroy gaar di nekk ragal. Waaw, xam nga jëmm yi toog boo la gisee rek xam ne fii ragal yeewoo fi, noonu la demee. Waaw, fii ñun ay doomu Caaroy lañ, mënuñoo juddoo Caaroy, yaroo fi, màggee fi, fooye fi, di nekk ragal, mënul nekk. Waaw, fii Caaroy moom kuy wax fit fii la fekk baax, noonu la demee.
Mbokki amateurs yi, le 9 novembre ñi ngi jëm arène nationale. Kan moo ñu fa woo? Ñu ne Mousnakh Production. Combat bu neex, combat bu doy waar ci diggante Boy Gueye ak Géant. Combat spécial bi war a dox ci diggante Elton Jazz ak Assurance. Xaban dina fa bëre ak Amul Frein. Dimle bëre fa ak Bébé Tyson. Ala accu mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak Rafkat. Bébé Jackson jàkkaarloo fa ak Big Rouge. Hôtel Dior numéro 2 jàkkaarloo fa ak Clémenceau. Pokola numéro 2 jàkkaarloo fa ak Arsenal numéro 2. Caatu Ngewel numéro 2 jàkkaarloo fa ak Béton Armé. Waaye Siteu bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Boy Njaxas gi. Mbokk yi, bés boobu nag mooy bés bi nga xamante ne ni ci la xale yi di wane seen bopp. Mousnakh Production nag def ci liggéey bu am solo. Ba tax na nag amateur yi, bés boobu bu leen ko kenn nettali. Samedi 9 novembre ci arène nationale, lamb dina fa wane boppam de.